Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Aïssata Tall Sall, xam nga dañu baaxee nag toujours bu ñuy ñëw ñu wax suñu fulla ak fayda ci nit ki, bu ñu paree ci yow ñu continuer ci leneen. Te ñun nag, comme niñ leen koy waxee toujours, on est très bien informé des personnes. Waaye vidéo bi junju la, guerre bi tàmbaleegul. Aïssata, yow yaa nekkoon ministre des Affaires étrangères, aujourd'hui tu es la ministre de la Justice, remplacé Ismaïla Madior Fall, ka nga xam ne ma nga remplacé Malick Sall. Malick Sall moomu, yow Aïssata Tall Sall fexe nga ba jox ko contrat, moom ak sa doom, sa goro Pape Gueye. Pape Gueye di jëkkëru Fatima Sall, muy sa doom bu jigéen. Yow ñoom ngeen jox lii nga xam ne mooy contrat bracelet électronique yooyu ngeen xam ne benn ci bracelet yéen a ngi ko takkaloon kii di Pape, maanaam El Malick Ndiaye mu Pastef. Bracelet yooyu nekk ci internet bi entre 10 et 20 euros, ngeen ñëw di ñu ko jaayee ay 2000 nangam euros. Aïssata Tall Sall, jëkkëram, son mari, Issa Sall la tudd. Issa Sall, papam Clédor Sall la tudd. Issa Sall, c'était un magistrat ci taw Abdou Diouf. Issa Sall, jëkkër Aïssata Tall Sall, c'était un magistrat ci taw PS. Abdou Diouf moo ko radié de la fonction publique ndax tappale ak sàcc suufu jàmbur yi. Attekat la boo xam ne woon bu toogaan pour atte doomu aadama yi day yurux yarax, da nga koy indil sa suuf, atte diggante suuf, moom mu fexe yéen ñëpp ngeen ñàkk suuf si mu jot ko. Moom Aïssata Tall Sall sax yor na immeuble ville. Moom am na immeuble boo xam ne noonu la ko amee ville. Moom Aïssata Tall Sall, immeuble bi mi ngi rue Jules Ferry, Dakar, rue Jules Ferry la nekk. Dinañ leen indil photo yi. Lii may indi nii lancement la pour ngeen xam doomu yaram yi Macky Sall jël sëf leen réew mi, li tax ñu jàpp réew mi en otage, li tax ñoom ñu jàpp ñu bëgg bakkanu Ousmane Sonko kut ko kut. Dama bëgg ngeen xam loolu. Aïssata Tall Sall, ñaari doom lañ ko xamee, Clédor Sall ak Fatima Sall. Am na nag doomu jiitle, maanaam doomu jëkkëram, kooku doomu jëkkër jee ko jur, waaye Aïssata Tall Sall juru ko. Donc nañu xam ne lépp loo leen créé ci Sénégal bii, ñun pare nañu pour guerre ak yéen. Xam leen ko, sa doom yi xam nañu fu ñuy fréquenter, xam nañu fu ñu ne, xam nañu nu ñu leen di localiser, xam nañu sa jëkk. Yéen dañu leen xam. Sa jëkkër, c'était un magistrat qui a été radié de la fonction publique ndax njuuj njaaj. Yow doom yaram ji nga nekk bandi boo xam ne ci Sénégal kenn xamul sa banditisme fu mu toll. Xam nga ñu bari comprendre ñu bari dañu yaakaar ne banditisme Aïssata Tall Sall am na fu mu yem, mais vous n'avez pas compris. Vous voyez, maanaam entourage yu Macky Sall bii, c'est un grand groupe de grands délinquants et de grands mafias. Cartel lañu, wax naa leen ko, je vous l'ai dit et je vous le répète, c'est un cartel. Fexe leen ngeen jël vidéo bi yóbbul ko Aïssata Tall Sall, ne ko lii lancement la, film bi jotagul, film bi jotul. Bis bu ma ñëwee dinaa la futti ba sa taat yu lax yooyu adduna bi yëpp xam ban façon bandi nga. On ne va plus accepter cette forfaiture. Jaay doole bi ngeen nekkee Sénégal day jeex. Bu leen neexee ngeen dem jëli société boo leen bëgg ci àdduna bi, ngeen indi ko Sénégal, on s'en bat les couilles. Ñun faalewuñu leen. Société bii ngeen indi, Mediapart, Journal France, dossier opération Intox de la part de la société Avi Partners. Avi Partners, société bi ngeen indi nii Sénégal tey pour bëgg mu dimbali leen ci ay intox ak ay tappale pour noo leen jotee ci bakkan Ousmane Sonko. Société boobu adduna bi yépp xamee nañ leen banditisme. Yow sa jëkkër, c'était un faux magistrat. Yow avocat yi gën a bari tappale ci Sénégal ci nga bokk. Say doom xam nañu leen. Yéen a toog bëccëgu ndar kam. Aïssata, bracelet électronique yi ñuy takkal nit ñi, ministre de la Justice Malick Sall ak sa goro, mais ñoom ñoo am contrat bi. Loolu ñun ci ban société la ñu nekk?
Ay bracelet électronique yu war a jar entre 10, 15 et 20 euros, yéen ngeen koy jaayee ay milliers d'euros, ngeen surfacturé ko de presque 1000 %. Yéen ay imbécile ngeen, doo leen dara. Te billahi, comme ni ma la ko waxee, lii tàmbali la, lii lancement la, film bi ñëwagul. Bis bu film bi ñëwee, Fatima woo Clédor woo ñëpp danañu xaru. Ndax la ma xam ci seen baay, xam ko ci seen ndey nii, sa jëkkër ji yow déjà xam nga ne Café de Rome la doon taxawaalu. Ton mari Café de Rome lay taxawaalu. Sa papu doom yi yow Aïssata Tall Sall, ñëpp xam ko muy Issa. Issa Café de Rome la doon traîner. Ton vieux couchamar là, Café de Rome la doon traîner. On vous connaît, vous êtes sale. Yéen da ngeen tilim comme sa sant bi ni mu mel noonu nga mel. Tu es sale, kenn setul ci yéen. Jëkkër ji Café de Rome la doon traîner, Issa Sall. Dem leen ngeen laaj waa Café de Rome wala ngeen laaj sénégalais yi xam. Ils vous diront que le mari de Aïssata Tall Sall, Café de Rome moo doon traîner kaayam. Ñaari doom la am, Fatima ak Clédor. Clédor maamam lañ ko tuddee. Issa Sall baayam Clédor Sall la tudd. Il s'appelait Clédor Sall. Moom Issa Sall moomu juge la woon, magistrat la ci taawu Abdou Diouf. Il a été radié de la fonction publique. Moo tax ñu ne leen toujours doom yaram rek moo mën a jur doom yaram. Doom yaram ak doom yaram ñoo mën a ànd. C'est pas ñii, nee naa leen du n'importe qui. We know them so well. Moom jëkkëram Issa Sall la tudd. Issa Sall, Fatima Sall, Fatima Sall muy doomu Aïssata Tall Sall. Pour ngeen xam ni ma ko xamee, amul doom ba léegi ci sëyam. Ndax ñii dañu doon ne guyin la, góor ak jigéen la bëggoon. Mais bi coow li baree, riir bi bari, riir bi bari, ñu jël ko ñu laxas ko Pape Gueye. Pape Gueye lañ ko laxas parce que Pape Gueye moom it kenn xamul lan la. Mais de toute façon, pour neexal, pour téye làmmiñu Pape Gueye, ils ont donné un contrat. Ñu jox leen contrat bracelet électronique yooyu. Te bracelet électronique yi, c'est entre Pape Gueye et Malick Sall, l'ancien ministre de la justice Malick Sall màgget bi. Moom ak Pape Gueye, bracelet électronique yi ngeen di gis ñu ko doon testé ci Sénégal, jëndee ko ci maanaam website yi, mu ñàkk su xorom lool. Ñoom ñaar la ñu jox contrat boobu. Boo demoon Alibaba léegi nga mën koo jënd. Alibaba nga mën koo jënd. Il faut ngeen xam ne dinañu xeex ak yéen. On fera face. Lépp lu dal Ousmane Sonko, ta famille ne sera pas en sécurité. Sa doom yooyu la neex muy Fatima ak Clédor ak sa jëkkër Issa ak yow, doo leen am jàmm ci Sénégal bii ñu nekk. Yow sa immeuble sax xam naa ko, xam nga wax naa la ko. Xam nga bu ñu neexoon dem taal ndeyam, xam nga bu ñu neexoon dem dal sa kaw, mais dañu lay xaar, on t'attend. Nee naa la sa immeuble bi nekk ville rue Jules Ferry sax xam nañ ko. Rue Jules Ferry, immeuble ba nga fa am ci tappale xam nañ fi mu ne. Et on vous connaît, on connaît vos domiciles. Boo leen yaakaaree ne vous pouvez nous intimider, yéen a ngi naxaat seen bopp. Aïssata Tall Sall, parel, tu es sur la chaise chaude. Ñëwaguloo sax ministre de la justice, yaa ngi tàmbali sa banditisme yi. Ñu ngi lay xaar. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.